Diwaanu déglul ma wax la la daloon yoneen yaa ak saaba yaag walli yàqe jam yaa. Soo xalamee mbir ya amoon ca baawoon, mbiram sëriñ gaawoon woyof ci baatin. Soo xalamee mbir ya amoon ca baawoon, mbiram sëriñ gaawaan woyof ci baatin. Seetal borom muñ gañu naa Ayooba, sax yaa ko daa xëccoo di wat ni koo baa, te teewu koo sant di wax alxamdu. Moo tax ba Yàlla naa ko nixmal abdu. Seetal ma daani yàlla ma daanu cib teen, ñu boole koo ki gaynde yeew ko cib ceen. Gaynde ya faf di mar yaram wa muy ree, ñu far ko jàngal saar ya rab yay waaree. Yaxyaa na tom ba dootu am ci Sénégal, noon yaa ko jàpp xar jëmmam ja yaari gaal. Muy bëgg a wax Yàlla yebal Jibriilu, ne ko bu nee in dootu dem marsoolu. Soo xalamee maam sunu Ibrahima, bam laata am xalilan ak xalima, noonam ya génne nañ ko muy bay feela, ba Yàlla ren ni loo ko Ismaila. Ñu dellu taalal ko bën ak Namrosa, def ko ca biir Yàlla seral solom sa. Seetal ma yonnen ba ñu naa Yanqooba, gu mën a ay at di palamtu nee ba, dadaa si mooy ronkoñ gannaaw bu Yuusufa, sangoo ba fu mu jekki saxoo yaa asafa. Soo xalamee Yuusufa ak mbokkam yaa, dellu xalam kasom ba ak tuumaam yaa, dootoo ragal kuddul ilaahi naasi, doo yox yoxeeti ngir pexem xannaasi. Na tub jullit day yokk ay maqaama, ba muy sippi ñaaw te bisim qiyaama. Na too di kerkeraanu lawliyaa yi, ku weddi laajal xayrul anbiyaa yi. Mas nañu koo génne mu dem ba najaraan, ñu di ko sànni doj tanaa day jabaraan.
سلم على بدر الجلال.
Ko def te xam na di ay di yiw soo gërëmul gërëm na. Seetal saxaaba ya gannaaw yoneen ba, waree fu ko wax ku xamul baatin ba. Am na ca mbir yoo xam ne làmmiñ du ko laal, am na ca mbir yoo xam ne def na ko misaal. Fa wajabal imsaaku amma sajara, waaye danaa la fi mosal file dara, ndax ku xamul yaaram mu dolli ko waar. Ku man aram na seeti nuurul labsaar, gannaaw rasulullahi ak siddiiqu lañ renni Usmaan dellu jam faarooqu. Rey nañ ko, tuumaal nañ ko, jàpp Marwaan. Mu sooke mbir ya, déglu leen yéen gaawaan. Gaw nañu kër ga arbaina yawma wa tisatan, lii doy na fecci war ma. Kenn mës la gis nañ rey Abdullahi, dañ koo salab dog bopp ba wóor na laahi. Yawmal jamal toj nañ bëtum càmmooy ba, bis ba ca des ñu toj bëtum ndeyjoor ba. Muhammadun Ababakar Siddiqu rayin wa jar na waaju nekk yuuxu. Rey nañ ko, wat ko sànni cib santaare, taxan jafal ko boole ko ximaar yi. Aliyu ay dara ma doon jàmbaar ja, Abul Huseyni wal Hasan yaakaar ja, bañam ya rey nañ ko ca réewum koofa, ngir weddi Yàlla gaaña rob ko foofa. Fa muy jullee fajar la Ibnu Maljam fab jaasi ñëw bett ko dal di koy jam. Seetal Huseynu yow ma Ashura a lañu ko rey ca réewi Karbala a, noon yaa nga yor bopp ba gannaaw bu deenaa la meñ wanaa sa yaxlamul lesiina. Seetal Xasan noonam yi dañ koo tooke, mu daldi faatu soxna saa ko sooke. Ñoo tooke Saadix dellu tooke Baaqir, ñoo tooke Zeynul Abidina Tahir, satub Rasulullahi Muusa al Kaasimi, gënee fu ko am ngor ci doomi Haasimi. Taal nañu ndéegam ci kawam ca Baxdaad, tëj nañ ko ay at baat ba mel ni ak raat. Yaqooba doomi waaju naa Daawuda, kooka rëyum nattu asal mooy waada. 15 at la am ci bënn, aw muru lay reere te mus la génn. Seetal Anas baayib imaamu Maliki, dooma ma xalli ngir mi tax nuy saaliki. Tëj nañu koy at ci kasom la faatoo, mbër mu ko jullee wuutu foofa faatu. Tëj nañu koy at ci kasom la faatoo, mbër mu ko jullee wuutu foofa faatu. Xanaa xamoo xilaaju suufi yooyu mbër, dóor nañ ko waxtu tàkkusaan junni yar, mu të weddi gaaña far ko renni, sànni ca daj la ta amoon nay jénni. Xanaa xamoo Jaxfara doomi Yaxya, tëj nañ ko far ko renni jéng Yaxya. Na Muntasir def mu tawakkil baayam, mu seefu koo gis rey ko doon ni gaayam. Kenn mës la gis nañ rey Abdul Qahiri ak Muttaqa ak Mustahin ak Nasiri. Dañ leen a tër daaj pont mbooleem cër ya, togg bi teex sotti ca mbooleem gët ya. Abbas borom daara jawoon ca Misra, tëj nañu koy at far ko rey fa Bisra. Borom jumaa jawoon ca Faakahaani, tëj nañ ko far ko ren ni toj bunyaani. Xanaa xamoo Mansuuru Sayfu diine, moom la ñu génne woon mu dem ba siini. Seetal ma kañ dàqe ci réew yu sori ya, mu jóge Misray daw ba Laskandariya, ñu jot ko far ko jàpp tëj ko foofa, te woowa waxtu moo defoon xalifa.
Dem xulafaa u yey donoy rasuulu, ñoom la ñu def nii kenn warta wóolu. Soo xalamee zaasali yoog saaraani, kalaame nañ leen nattu leen sëhraani. Soo xalamee borom yeneen ti ngir yaa, doo gis ku daj lañu dajoon ca buur yaa. Ahmadu an balin maraw ca ngir yaa, ñeneen ti jéng lañ defoon ca yeel yaa. Daanañ ko caw 100 yar suba ngoon, te mus la weddi Yàlla, mus la mooy yoon. Wa yaxtimul qur'aanu kulla yawmi maa qiyaamihi mu diima sawmi. Ci lii la sax ba Muxtasim xëy faatu, buur ba ko tëj lu woon taxul mu yaatu. Ba Muxtasim faatoo ñu xëy fal Waasix, mu yeesalaat kasoom ba door yafar sax. Soo xalamee kasob Abo Xanifa, at ma Abo Jafar defeeb xalifa, kon doo xalaatal Siidiyal Muxtaari. 100 yar la daa añee kareere, 100 rakka yuñ wubbee alhamdu la daa def ak naafila door a wérdu. Wa yaxtimul qur'aanu kulla yawmi maa qiyaamihi mu diima sawmi. Ci lii la sax ba faatu wóor na Baxdaad, fi yawmi jumaatin la war ci ak jaag. Soo xalamee fitnay imaamu Maliki ngir waxi Haaruna Rasidil Maliki, kon nga ne ndax Malik amul karaama, te xam ne day ragal ëllëg malaama. Seetal mbirum Amina ak Maamoona, te xam ne ñoo dogoo géñoog Haaruna. Da koo yalam bam xam ne gaaña dee fa, mu rey ko dal di xëy defub xalifa. Su ngeen gëmul li yéen muriiti gaawa.